Gis nit rek di ko jaay doole, baaxut. C'est pas bien, baaxut. Doo gis nit rek defaral ko, mu xaw la yedd rek nga ne ko lii laa la mayoon rek, taal caméra yi, maa la may perruque, maa la defal lii, maa la defal laa. Non, eh non, dëgg su jotee dañ koy wax. C'est non, c'est pas bon comportement. Nit yi suñ la gisee dañ lay jëppi. Def nga lu baax ba pare, Yàlla fay na la ko. Mais exemple laa leen di jox de. À l'époque, wallahi azim, j'ai préféré wàcce létt. Ñenn ñi di ma dénigrer, lébu nga, waroo wàcce létt, waroo def lii. Waa lébu laa ba ci ban lébu moo ma fi fekk? Hey, ban lébu moo ma fekkoon xaw maa woo téléphone ne xaaral ma nemmeeku ko, wala keneen ak keneen, xaaral ma xool ci lu mu nekk, wala xaaral ma kii? Eh, à l'époque, personne ne pensait vraiment. Je suis désolé si maa ngi kii. Oui, j'avais ma chambre, barke yonent, barke laa ilaha illallah, 16 ans góor mësu fa dugg. Sama chambre mook salle de bain bi ñoo yemoon. Fenuma, da ngay def lal, mooy chambre prison. Lal la, da ngay dugg nga toog, point. Kenn xamaluma ko. Comme gel yi sonn fii, jékki-jékki dama sonn, wuy yaay, wuy sama ndey, wuy jàppale ma, man fii laa nekk wala nangam. No, hey, c'est pour vous donner une force mentale incroyable et une force physique. C'est non, c'est non. C'est pas parce que tu es dans une chambre là que tu dois appeler tout le monde, sa mbokk yi di joytu gauche droite, ñu lay xamal, ñu di la xamal te duñ la ko fajal. Mooy wax ci dañ lay xawi sa sutura. Eh, damay wax dëgg ne diw de fii la dëkk, diw de ci néeg bi la dëkk, mi ngi sonn biir Europe, ndeysaan, ne la waaw, xaaral naa la jàppale. Duul rek, je m'excuse du terme, ils vont pas t'aider. Après xamal nañ la sa sutura, xawi nga sa sutura, toogal ci sa néeg pantre boobu, nga gëm Yàlla, xamal ne ëllëg, barki laa ilaha illallah, da ngay toog ci château. Soo ko gëmee, Yàlla indi château foofu toj. Dëgg neexut, gëmal sa bopp. Xam naa li ma wax, xam naa li ma wax. Gëmal sa bopp. Nit yi léegi dañ lay xamal te duñ la dimbali. Xawi sa sutura, toogee la fépp, ne la ndeysaan, Aysatu sama cousine wala Aysatu sama sœur bi, nangam nangam, fee de la mujjee ci chambre bu ndaw ba, ah, mi ngi galéré de biir Europe. Non, foofa toj. Nekk ci sa sutura, xam ne pour l'instant Yàlla jeexut, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Dieu est là pour tout le monde, pour les Russes, pour les Sénégalais, pour les Ivoiriens, pour les Maliens, pour toutes sortes d'origines. Waaw, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Te nit kee lu mu am, soo ko gëmee nga sabab lu ko, gënu la ndey, gënu la baay. Ku nekk sa yaay dalaa biir 9 mois, su la biirul 9 mois, waaye génne na la benn 5 mois, nga doon benn prématuré, tu as survécu, ñu dugal la like couveuse. Kon nit kee lu mu am nga séen ko, war nga koo mën a am, parce que si tu te donnes les moyens, le courage, la force, nga sabab lu ci. Déggoo ma de, fii kenn dormiru fi. Ismaïla à côté, suma kër laa nekk, laf cat biir Sénégal, suma kër laa ne, kenn dormiru fu. Propriété la, dara waruma, dara waruma, laf cat benn kër ma séq ni fii, dara waruma fii. Foofu toj, fu ma nekk damay jël ay mètre carré, hectare. Waaw, en toute modestie nag, dara waruma. Damaa wax dëgg, damay wax. Moo tax wàccuma hôtelu kenn wala may wàcc BNB wu kenn. Fu ma dem, dëkk bu ma dem rek, su ma dëkk, suma kër laa wàcc, du ma dem si booru kenn. Xaaral ma mute la. Marème, tu poses trop de questions, désolé, je t'aime bien, mais vous êtes des gens da ngeen di déstabiliser doomi aadama. Voilà, li may wax dafa am solo ndax nit ñi dañ may déglu di si bàyyi xel. Bu leen foog ne wax yi may wax changé wu ay nit, taxul nit yi gën a góorgóorlu, du defar nit moo gën. Moo tax wax bi moo gën toog di wax waxu kasaw kasaw ak waxu toog di weer doomi aadama, wax naan kii maa ko jox perruque, wax naan kii maa ko def nangam, nga saaga nit, nga toroxal nit. Yàlla soo koy continuer dalay toroxal. Xam naa li ma wax, muy man muy keneen. Nit ku dëkkee toroxal doomu aadama da ngay torox. Su yàggee, Yàlla lu mu la joxoon ak Yàlla moo garaaw, mën na ko jékki-jékki rek na ko pàqet. Yéenew ma loolu kenn de, exemple laay joxe mu leer. Mën na ko jékki-jékki rek jël nu mu la koy joxee mu gaaw pif, nga gis nit mu sonnoon benn 5 ans après ou même pas, c'est trop, Tu vois quelqu'un galérer, exemple la, était un petit joueur de foot dans ton terrain, ku mu doxaan nga ne ko maa bañ, sa tànk yi dafa camembert, dangaa xeeñ e danga ñaaw nangam. Ngeen ñaata exemple moo am ci yooyu? Ku mu doxaan ci koñ ba faalewuñu la. Nit ki yore ay crampon am rek ak benn t-shirt am ak shortam, jékki-jékki rek benn tubaab seen ko mu signé club, doon benn laaf cat. Exemple laa joxe de, neew ma Sadio Mané de camembert de, mu leer, doon benn Sadio Mané wala Krépin Diatta bi ngeen naan dafa ñaaw. Krépin Diatta ku mu fëgg buntu këram léegi nga may ko métis, may ko ñuulaayu kaaba ga bu rafet, te Krépin Diatta la de. Dëgg neexut. Waaye à l'époque Krépin soo moytu fu mu fëgg ñu ne ko sa kanam gi day ume, génnal. E dëgg neexut. Tam ñu ne ko sa kanam gi bu fi toog, yor ngaa ñaawaa, mën ngaa dem. Waaye léegi Krépin Diatta ñëpp a koy wër, fàtte na ñaawaay bi. Te ba tey nag kenn ñaawul, Yàlla mooy sàkk. Dëgg neexut. Damaa wax dëgg de, alap bu pire nii laa kaa dóoree ca dëgg ba tip mu dagg tiw tiw. Dëgg neexut. Moo tax nit da ngay gëm sa bopp. Ah, dëgg neexut. Nit da ngay gëm sa bopp. Déggoo li ma wax? Fa nga toll noonu ca chambre boobu noonu bu ndaw bu tuuti, bul ne àddina jeex na. Sangul ba set, lekk lu neex. Soo xamee ne Yàlla joxagul la xaalisu restaurant ba, defal ni Soso ni mu doon def. Barke yonente wi, maa doon toog sama néeg boobu, romb dugg, gis ngeen chicken wings Angleterre yi xaw na maa rey. Dëgg neexut. Man, je suis transparente, je suis naturelle, je suis pas là pour di wër di fen, di duul, di leen vendre toujours du rêve. Non, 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 je vous parle aussi de la réalité de la vie. Ah oui, dama doon génn laal ci chicken box yi yu 2 pounds la no à l'époque. Xam ne loolu laa amoon njëg, ndax su ma demee Monica ca salon ba fay ma par semaine la ñuy fay, damay fay sama petite chambre. Waaw, parfois du ma doon am appétit tellement je pensais. Dama doon toog man kese sama néeg di xalaat, parce que xalaat ñëpp koy def. Moo tax baal ma, baal ma, bu mu ñëw jàpp téye ko foofu rek ba ma eggali ba pare, ngir Yàlla xarit. Merci. Ndar dafa xëyu sotti te seeni may comprendre. Pour vous dire, dëgg neexul. Non, du ma ko bloqué, dama ko bloqué, dama koy bàyyi mu yéeg ci kaw. Benn caga faas la rek, benn caga faas la, bàyyi ko foofu, day déglu, xol bi di doxat. Benn caga faas la rek bu raté vie am di tox yàmbaa, xam na li ma wax. Voilà, booba ko metti, mais bloqué naa ko, bloqué wu ma ko, dama koy bàyyi mu déglu, mu gis. Noonu doo ko bloqué toujours, bàyyi leen yooyu. Noonu danga koy bàyyi muy vue tableau yi rafete, muy pare dóor joint wam, nërmeelu, xolam di dagg. Nandite la, nandite sonn, mbokk yee sonn. Yow gisoo leen sama mbokk yi nu mu sonnee. Mbokk yee sonn, lu Wolof Njaay wax am na ko, xam na lu tax nandite sonn, mbokk yee sonn. Nañ continuer foofu toj. Li may wax, dama wax dëgg. Kuy dëkkee toroxal doomu aadama, da ngay torox bés yàgg-yàgg nga torox, ndax da nga dëkkee di toroxal doomi aadama yàgg yàgg. Yàlla moo la moom, sàkk la, sàkk ki keneen ki yoon dëkkee di toroxal léegi nit yi, ndax yow da ngaa beew, Yàlla toroxal la. Xam naa li ma wax, dëgg neexut. Ku mel taaral gaz toog ci sa taat ne piw, lu ci sama yoon, tiw tiw rek, dëgg bi rek laay dóor man ci digg bi. Ku mel rek naanal galaas, damaa wax dëgg. Doomu aadama Yàllaa ko teral, mais dëgg neexut. Mais defalal nit ki dara rek, wala am na gel yu mel noonu, dañ lay jox dara, fekk la maa la joxoon lii, simmil, dindil. Hey, wow, doucement wesh, eh doucement, eh doucement, dañu wax dëgg, doucement, doucement, def nànk, dox nànk, wax nànk, dal nànk, def nànk, dox nànk, dal nànk, wax nànk, dal nànk, ëppal, rëgëj rëgëj, yuuxu, përëx përëx, tegal sa bopp ci mur bi, jëbi génn tiw tiw.
Tranquille. He, Olof Njaay lu mu wax takkee ko téere dal ci ndox lañ ko séentoo, waaye ci nit la gënee. Tout excès est nuisible. Tout excès est nuisible. Waaw, an ma lan. Mais gars yi parfois ñu jay la, jay la, jay la, jay la, jay la ba nga jayeexu. Dañ lay jay, ngay dem ñu lay jay. Sénégalais dafa mën jayaate nag. Ngay def rek, ñaan la yaa fi toj, ay waay yaa fi mën, man yow laay topp, nangam nangam du rek. Seen sœur su di jëfee noonu, ñu ne la bu ko jëfee. Seen frère su jëfee noonu, ñu ne ko bu ko jëfee. Seen jëkkër su jëfee noonu, ñu ne ko bu ko jëfee. Waaye yow xamuñu la, toog nag commentaire, yaa fi moom, yaa fi toj. Xam nañ ne fi nga jëm baaxul. Soo yegg di dóor sa bopp ci miir bi, sa jënee wi hôpital ngay mujjee. Soo fa jëlee wu migraine chronique, ràngati la nag. Merci beaucoup Juma Fay, merci beaucoup. Billaahi, sénégalais ak ko mën da lay jay ba nga jayeexu nag. Dañ lay jay ba nga foog na yow sooy doxat doxatu Yves Saint Laurent ngay doxat, wala doxatu Narciso Rodriguez. Billaay, xam naa li ma wax. Ah, nañ waxante dëgg. Lay jay ba nga ne man, ba nga toog xool sa bopp ne man sama doxat léegi doxatu libre de Yves Saint Laurent la, doxatu Narciso Rodriguez, Coco Chanel. Loolu nag mooy indi yaa ngi beew, yaa ngi beew. Loolu la ñuy wax beew. Waaw, loolu la ñuy wax beew. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci beew. Et jël leen exemple, muy man muy yéen ñëpp, ci Sadio Mané, laaf cat ci doomu jàmbur. Moo gën a yor ci biir Sénégal, ñu ko gën a yor ci la bokk. Da ngeen gis Sadio Mané def ni soso. Man njëkkee leen ci man rek, ndax sama bopp laa njëkkee. Da ngeen gis Sadio Mané def yenn yi, da ngeen gis Sadio Mané nekk ci soirée yi di battre. Et exemple la, est-ce que Sadio Mané day nekk ci soirée yi tout le temps di battre? Et je l'aime et je prends exemple sur lui. Te mën na maa jënd sunu waa kër yëpp, dëgg neexut, waaye mënu jënd suma noblesse. Ay noble lañ, dëgg neexut. Waaw, ak simple, da ngeen ko gis. Et il fait que l'essentiel. Moi, je prends exemple maintenant sur lui, ci suma as tuut. Il fait l'essentiel, c'est-à-dire quand il sort son argent, c'est pour quelque chose de positif et constructif. Pas ay non. Dégg naa Sadio Mané, xaw ma loolu rumeur la, xaw ma moo dem ci soirée Wally Seck may ko 10 000 francs wàcc. Xaw ma dëgg la, xaw ma ay neexal waxtaan la. Am na ku ma ko waxoon de, billaay, ne ma Sadio Mané moo dem soirée Wally Seck, ñëpp di battre, mu may ko 10 000 francs wàcc. Xaw ma loolu dëgg la, xaw ma kooku da doon neexal waxtaan. I don't know, je sais pas si c'est vrai ou faux par contre. Mais si c'est vrai, j'ai rigolé. Je dis purée, et le mec il ose. Et t'imagines, après il va construire des trucs à son village qui vaut des millions. Ah oui, ah oui, ah oui, parce que je suis désolée, j'ai réfléchi, je dis en fait il a raison, parce que loolu mooy priorité, loolu mooy priorité. Non mais c'est vrai, parce que lu muy construire foofu ci village am, ça va servir à des pauvres qui vont utiliser cela, peu importe muy teen, muy école, muy like station essence, peu importe. Il a raison, le mec. C'est lui la tête, c'est lui, machallah, et je suis fière de lui. Ah, loolu de lañ ma waxoon, xaw ma neexal waxtaan la. Dama ree ba bëgg a dee, dama reetaan ba bëgg a dee. Ma ne nag wax na dëgg nag, ma ne nit ki moo wax dëgg nag, parce que loolooy priorité. Xoola kii nee na personne n'a faim à Bambali, te muy dëgg. Dégg naa village am kenn xiifut, kenn xiiful. Baax, looloo gën loolu. Non, dëgg neexul, looloo gën muy dem ci soirée yi di wàccee, di wane wu def nangam. Et je l'adore. Vous voyez sa femme, comment elle est belle, macha Allah, Yàlla Yàlla fa ko cat. J'ai vu la petite, oh, ah, j'ai vu la petite et je suis contente. Ça m'a rappelé bizarrement bi may nekk xale di sëy ak sama jëkkër. Da ngay xool xale bi rek xam ne sourire bi, elle est innocente. Oh, Yàlla na sëy bi barkeel ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na yéen Yàlla la fa cat. Doful, dafa xool xale bu yam mu takku ko noonu la. Bravo à lui. Xoolu xale war nga juutu de, Ba mu juutu tàllal pessi nekk ca Choco No Stress, suma doomu ndey, mu naan la yëkkatil sa boqataan ngay yëkkati na, mu naan la boqataan ay coox coqay bi ci suuf. Sadio Mané du takk ñooñu, dëgg neexut. Soo ko di leen ridiculiser foofu pare woo Soso ci suuf, sama doomu ndey, wax lu ko saf. Mi ngi may dégg, su ko di naan te doful, dina jàpp ko su duggee ci live bi di dof doflu. Ay ndagam moo gën a naan si ñëpp. Xam naa li ma wax, mi ngi may dégg. Su ko ci Yàlla xëy mu ñëw commenté reetaan, ndax lu may def mi ngi ci live bi di déglu, def la ko saf. Non, nañ waxante dëgg. Nekk foofu di def yi fi dof du ko saf, di leen ridiculiser. Yëkkati sa boqataan ma xool sa boqataan, mu ne la après sa boqataan mooy taat, mooy coox gel yi nekk fa xeefe ci. Et Sadio Mané ne va pas jamais, oh, il va jamais épouser des genres de femmes comme ça. Et on va se dire la vérité, même si il voulait épouser des genres de femmes comme ça, il y aura sa sœur, sa mère et tout le reste qui vont dire non, tu épouses pas ça, on est désolé. Et c'est vrai, et c'est vrai. D'où xanaa xamoo notre vie ou notre vie de famille ou notre mari ou autre, tout cela peut dépendre de notre propre comportement. D'où le comportement, c'est très très important. Désolé, désolé, vous allez rêver là à faire les wangu juutu là, à faire les yëngal cuus, non, à wane les bokkataan coq, tàllal làmmiñ, piercing. No, they will never, never. C'est pas méchant ce que je dis. Ils vont jamais, les hommes comme ça là, ils vont jamais épouser des femmes comme ça. Seetlu leen li ma wax. Ay xale yu svelte, xale yu teg yu yem ci loxo, xale yu tay fin, xale yu réglé, sourire la, seen sourire yi macha Allah. Xale yi da nga leen gis rek, oh, je vous aime. Maa bañ xale bu ëppal, maa bañ xale bu bëgg, oh non mais c'est vrai, ak maa bañ xale bu bëgg def fi mag. Da ngay mel ni dig dig keebaa yow. Rawatina yow nga am sa doom def ko mag, di ko maquiller, di ko takka jaaroo, muy wanga jootu di werexle, day doon xale ding ding keebaa. C'est-à-dire, écoutez-moi bien, voilà, c'est pas méchant ce que je dis, hein. Day tax xale bi day surtout âge am très rapidement. C'est-à-dire xale bi su amee benn 8 ans, nga koy maquiller, di ko defloo yëf yu mag, muy werexle, nga koy solo grand mbubu, muy di def ay yëf. Léegi lu bon la, parce que moroomam yi am 10 ans, ñoom ñi ngi ci like univers xale, di foo ay poupée, di like naan la xaaral ma dem parfois tata ou maman, jeu de Roblox vite fait, nga ne ko d'accord, benn 20 minutes, 10 minutes, ok. Léegi xale boobu lan lay xam? Werexal, ragaju, tënjëx, wayu mi yaa gise bu bees bi. Je veux na ay waay, jàppale leen ma si way bi. Mon père, dis-moi non, gauche droite. Xale bi loolu lay xam. Tu veux gauche droite, dis-moi, ouais, ñappaxu à son âge. Et puis l'enfant là, tic tac, c'est quelque chose kenn du ko jàngal kenn. La ñappaxu la, kenn du ko jàngal kenn. Xale bi mooy jékki-jékki rek di sentir yenn affaires yi muy ñëw ci xelam, mu jékki-jékki yow nag nga doon yaay bu texet, bàyyi ko muy balaade nag, di balaade ci YouTube bi sans sécurité rek, mu jékki-jékki rek gis fi mag rek commencé gauche wala droite moroomam mi, wala moroom mi commencé ko gauche droite, dis-moi, di ko ñappaxu tic tac. Non mais c'est vrai, fekk yow, et c'est pas de sa faute. Donc si ton enfant vient un jour enceinte ou autre, tu gardes ton enfant. Tu vas pas dire caga nga, génnal kër gi. Non, tu gardes ton enfant. Xam nga lu tax ma ne tu gardes ton enfant? Parce que tu es fautif, parce que tu as mis dans sa tête depuis qu'elle a 7 ans ou 8 ans, gauche wala droite, dis-moi, bisous bisous, ñappaxu, tic tac. Tu as mis ça dans sa tête. Après, l'enfant là va grandir comme ça, mu doon ding ding keeba, c'est-à-dire day surtout ay maasam te du jot moroomam yi. Déggoo li ma wax? Loolu dafa bon. Li gën a bon mooy loolu, nga surtout say maas, doo mën a composer ak ñoom, parce que yow ding ding keebaa nga, xelu mag nga yor si xale, mais ña la mag dañ lay xeeb, duñu mën a ànd ak yow. Léegi xale bi day réer. Moo tax xale da nga koy pompon, xale da nga koy pompon, da nga koy defar léttu yu simple, yokk ci tuuti mèche, nga solo ko robe yu jot, su toogee nga ne ko tëjal say tànk, bu li ŋàppeeku exemple carrément day tëj say tànk, bul di ŋàppeeku, parce que xale bi su tàmmee ŋàppeeku rek, noonu lay demee commencé ŋàppi nga lañ feneen foo ko xamul. Xale bi yàqu na, jeex na, c'est mort. Après loolee indi yow nga doon parent buy daw ci sa njabooti tout le temps, di am loolu naqari, ñaa la ñu ngi ko téyee fee.
Jàpp nañ ko, mi ngi fee farantu nakkee gulugul laakaas nañ ko fële, moom de fàq na dem na, moom de def na vidéo bi wala nangam. Non, xale su defee dara, dóor ko mbéju dox. Doq mooy la nga xamante ne di nga ko noq ci doq te du bouger, du tënandir, du tërgël fa toj. Bu ko dóor ci kanam, day dafay bëla. Mbéju dox, dox doo si rey nit. Soo ko dóoree taj mbéju dox, taj nga koy def mbéju dox, arrêt, taj taj, aller retour bu saf, nga ne ko ci biir, dans ta chambre. Xale bi day naan cooc coccu lay def. Man bébé Rose naa foog moom nii muy reewantu reewantu, parfois ma bàyyi ko parce que xale la, muy reewantu. Waaye su ma ne ko hey, kaay kaay kaay, danaa warax ak kanam gu ndaw gi. Te xale danga koy def loo xale, di ko solo robe, solo ko lu jot, bañ ko def loo yëfi mag ba âge mag ñëw nga bàyyi ko mu def fu mag. Mooy indi xale yu dëgër bopp, taxaw seen waay, seen yaay wax ñu saaga seen papa yi, wax ñu noq seen papa. Et am na de, am na de ñoo xam ne ñi taxaw seen papa wax ñu saaga seen papa, gis naa ko, seen yaay wax ñu kii, parce que éducation de base la, c'est important. Génn foofu fi ma dem dafa sori sax, ñu delluwaat fi ñu ne woon, ñu yéegaat. Entre parenthèse la woon, xaw naa gudd, mais entre parenthèse la woon foofu, jàng leen boor boobu. Donc concernant ñi nga xam te ne dañuy toroxal doomi aadama yi, loolu doon sujet bi pour vous dire nga xam ne àddina kenn xamul. Yaa ngi ree Mansour Diallo, du ma yéeg ak kenn, dañuy waxtaan, ma wax lu ma wax lu ma neex yépp, ma wàcc avec dans le respect. Xam nga lu ndaw la, kooku mi ngi def erreur. Sama perruque bi, sama perruque bi, sama perruque bi, nangam, tous les jours mbéj mbéj. Man Soso dineen ma kaa sax, kaama kaama. Man tamit nag nit laa nag, vraiment man bëgguma lii, je vous jure. Xanaa moom man suñ ma doon kii nii di ma dugal genre daf may déranger, après damay gêné wu bilaay. Mais nit koo xamante ne tous les jours mbéj mbéj ñëpp ci yow, wax baaxut. Non mais c'est vrai, wax baaxul, jigul sax bant nag, dëgg la, asamaan nit. Moo tax ma ne bay jékki-jékki, c'est vraiment rare ba nit yi di ma woo fu nekk, sama snap, sama WhatsApp bi sànq rek dama ko tijji, ñëpp naan ma wuyu woo, tontu woo, lu xew, mbaa jàmm, nangam. May leen, ça faisait déjà presque 10 jours ou une semaine man maa raaro noonu, tontuma kenn. Du dama nekk ci kii wala dara, dama concentré wu ci samay matériaux, concentré wu ci samay projet, concentré wu ci yëfi nit hors de réseaux sociaux, parce que tous les jours da ngay tardé men. Donc pour vous dire, dañ koy wax dëgg, toroxal doomi aadama baaxul, rawati nga ña nga nekkaloon jàmm, ka nga nekkaloon jàmm. Je suis désolé, nekkoon nga moom jàmm ba pare, loo ko mënti may, c'est le passé. Waaye maa la jëndaloon lii, maa la fayaloon lii, oh c'est bon, tu avais donné, ce qui est donné est déjà donné. Man Soso, si on me donne, si tu me demandes, rends-moi. Excepte une fois laa ko def de, suma benn mbokk ma bokkal ndey ak baay pare mi may dégg mere ma ne ma jox ma sama robe, ma jox ko robe bi. Merci beaucoup. Benn yoon boobu. Mais képp ku ma mosoon a jox te bariwul de, ne ma delloo ma somme bi, maa la jëndaloon billet wala nangam, dama lay xool nga xool ma, man la jox ma la dara. Aka maa am fulla nag. Da ngay ñëw rek tërañ ma noonu, maa la jëndaloon billet, danga may jox vidé sa compte jox ma, commencé maa buli noonu. Xam naa ma la hey ndeysaan, xaaral ma génne lu nekk suma compte bi yëpp, nga xam ne ràppañ ràppañ naa ko ba sonn. Ndeysaan, xaaral ma dem ci sama jëkkër, moom de moom toog na ci docteur ba, ndeysaan, di monter garde guddi gi ba 3 heures nelawul, di kii di opérer ay xol. Waa xaaral ma vidé yëpp jox la ko, dëgg la. Après nga ñëwaat jox nga ma lii, xaaral ma joxaat la. Non non, man kenn du ma kii racket. Ak ma am fula, ni ma baaxee noonu laa amee fula, kenn du ma racket, rawatina sama morom jigéen. Soo ma ko naree def rek ma rackete la. Du ma jël sa xaalis de, mais dama lay rackete, rackettage psychologique bu grave sax. Dinaa la ruube ba nga sonn, dama lay ruube ba nga bëgg a dee, ruube la di la ruube ba ngay bëgg a dee te doo laal dara. Foofu toj. Xanaa du maa bandi, bandi bu civilisé la, bu dal na. Non. Kenn du toroxal nit. Pour vous dire, xam nga benn jaaro la woon, ma egsiwaat ci jaaro boobu, mi ngi ñëwaat suma xel. 5 pounds la jaaro ou même pas, mooy jaaro strass, përëm la, përëm, c'est përëm. Mais à l'époque c'était quelque chose, je me suis dit je suis coquette et tout, j'avais 16 ans, bon xaaral ma jël jaaro bi, ñoo bokk, ma yóbbu ko, ma takk ko.
Suma nopp. Mais nit ki du ma tudd turam, daf ma fekk ba ci salon bi ne ma: "Hé." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Tekki samay jaaro. Soo ñëwetee sama néeg di jël sama jaaro, ma def noonu sa ndey." Ba loolu daf ma metti ba tey. Non, du ma ko fen, je suis honnête. Rafetul. Tekki sama jaaro, soo jëleetee sama jaaro, ma def noonu sa ndey. Et à l'époque, j'étais calme sur le Saint Coran, je répondais pas. Man Soso ni may tontoon ni sama làmmiñ dang, dama fippu. Gisoo leen ñenn ñi suñuy commenté ne kii dafa daloon, daanu woon wax. Waaye léegi mën naa muñ, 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 muñ nag. Am naa xolu muñ, ndax xam ngeen ne maa ngi muñaat. Wax dëgg, xolu muñ mi ngi ci man. Xolu nii bañ a faal nit mi ngi ci man de. Mais maa muñ, muñ, muñ ba mëntuma woon muñ. Fallait que ma exploser, ndax lu nga muñ muñaat, faut que mu exploser, mu génn. Mais loolu duma ko fàtte. Xam nga lu tax duma ko fàtte? Parce que ci kanamu nit lañ. Looloo tax ma naan Maam Jaay, bul di toroxal doomu aadama. Gor kenn du ko toroxal. Ñooñu ñëpp maa leen gën a tedd tey, xam naa li mu wax. Waa léegi su ma fayoo du metti, day metti, day metti. Moo tax ku xamul xamuloo, ku xamul ne tacc, nga ne tekk, nga ne nga dal, nga toog, nga réglé. Bu ma jugé. Am na yoo xamante ne, merci beaucoup, y a des choses, ça ne s'oublie pas. Moo tax wax bal la, da ngay nit da ngay réfléchir balaa ngay tijji sa gémmiñ nga wax. Nit da ngay réfléchir balaa ngay actionner. Balaa ngay actionner da ngay réfléchir. Loo mere mere nit ki, rawatina nit ki defu la dara, nga ñëw fekk ko rek parce que mi ngi taxaw, am na liggéey, góorgóorlu na, mi ngi bale, mi ngi wàcce létt, mi ngi kii, dem na jël as pakkusam toog fa, mu doon château ci man. Nga fekk ko fa, génne jaaro yi, tekki ko. Waa léegi man su ma neexee ma am tey ma ne la joxuma la dara, du rancunière. Su ma neexee, xam nga man baale naa lu bari sama àddina, mais man su ma neexee ma taxaw léegi ma ne maa moom suma yëf, joxew ma dara, kenn du laal dara. Dëgg neexut. Moo tax ñu naan Wolof Njaay ne suñ la delloo la nga leble woon rek, c'est parce que la nga, suñ la fayee la nga leble woon rek, c'est parce que la nga joxe woon leble ko moo baaxut. Waaye la nga nattoon, soo ko nattoon lu baax, nga nattoon benn 100 000 francs par weer, mu doon groupe 10 personnes, di nga teggi 1 million fa fa toj. Waaye soo nattee 1000 francs, fan ngay teggee 1 million? Dëgg neexut. Moo tax maam bàyyi xel ci loolu. Bul di toroxal nit ku lay conseiller, loolu baaxul, parce que nit yi dañ lay xool àddina, ña la bëggoon, ñenn ñi commencé désister, ne kii dafa soxor au fond, ne kii dafa bon waay, ne kii jikko bi lu tax muy toroxal doomi aadama, loolu lu tax muy def lii. Waa ña la naroon fekk si teral la wala nangam wala ibbil la yeneen buntu wërsëg, ñooñ dañuy tëj loolu te taxaw ne tekk. Moo tax nit du xeeb doomu aadama, nit du toroxal doomu aadama, parce que Yàlla moo ko wax. Tey mën nga doon yow, ëllëg mu doon sa moroom. Ka nga doon xeeb démb, Yàlla teral ko ba suba moo lay yor. Attention, exemple la, muy man, muy yow, muy ñëpp nekk fi, ba ci sa gardien bi ñëw di la garder sax, di la attaayal. Exemple la, exemple la, ñoo jox la attaaya bi, neen bisimilahi rahmaani rahim, naan mu rees ak jàmm, bu ci am arrière pensée ou quoi que ce soit, naanal mu rees ak jàmm ci barke la ilaha illallah. Exemple ah. Waaye bu ko xeeb, bul ne mi ngi may kiiwal rek, xaaral man, xaaral ma toroxal ko. Eh yow diw, yow nangam, diw yow nangam, diw yow nangam. No, no, je dis la vérité. Kon ku ma jàppee dof, yéenay dof yi, c'est pas bien. N'empêche, di nga def ba dañ lay jox ci respecté la, oui, parce que toujours nit da nga am limite ba nga xamante ne moom ngay poser. Mais c'est pas parce que da ngay fay nit ki benn 50 000 francs, 60 000, 100 000, 150 000, peu importe, nga war ko def benn esclave. No, benn jaam. Entre parenthèses, lii suma frère moo ma attaayal, macha Allah, du sama gardien, exemple laa doon joxe. Lii suma frère moo ma attaayal, suma mag, dafa baax. Moo tax kuy dugg da ngay dugg ci loo xam, ay mbokk kenn du fa dugg. Dëgg neexut.
Waaw, ay mbokk kenn du fa dugg. Am na ñoo xam te ne dañuy woote di ma jéem a jaxase ak sama frère. Kii ay seex lañ presque, on a 2 ans de différence, moom magee 2 ans. Kon seen coqi tiw tiw yooyu noonu dinaa ñëw fekk leen fa buddi ko benn par benn, ngeen damaa dof. Voilà, nit da ngay dugg fa nga xaj, rawatina man samay frère. Xam naa li ma wax, samay frère dafa am fu ñu ma teg, man ma am fu ma teg samay frère. Dee leen dugg fu seen yoon nekk, seen cuccu fu mu xaj, seen coq fu mu xaj, seen coppaxeet fu mu xaj ak yooyu. Bàyyi leen, c'est vrai, jàng joo leen fekk soppi ko dëj, yóbbaale leen boobu yéen yërndukat yi ak nettalikat yi. Ok, xanaa nag maa leen gën a dof. Waaw, dañuy uppercut muy dugg nice. Man lu ñëw sama xel, man loolu laay wax nit tranquille. Man suma papa laa jël, suma papa noonu la meloon de, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moom daa mel ni moo ñëw incarné waat ci man foofu toj. Da doon kaas pare toog di foo. Déggoo ma de, waaye xolam dara nekku si. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, macha Allah, te mu ngi foofu. Li gën a bon mooy nit bu rancunier ak rancunière, loolu baaxul. Nit bu soxor ne rancunier rancunière, yow doo baale mukk, boobu baaxul. Yow sooy dee rek àdd malaaka mawti ne la kaay ma buddi sa coq yi tiw tiw. Dégg naa buddi malaaka mawti ak a metti, ndax da ngaa soxor, day jël taawam. Malaaka mawti boobaa day jël taawam di buddi ngay yuux. Lu leer laa leen wax, sans vet, sans rasoir, sans rien, tu vas souffrir. Yéen ak ñiy tas mbokk ci yéen ak ñiy nettalikat yi. Su ma laay rek ngeen woote Talifa nangam soso waxati na lii, duula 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 duul ba tata yokku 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 ba Yàlla may leen jàmm. Waa leen ngeen mu jëriñ leen lan? Waa léegi mu jëriñ leen lan? Xanaa xamoo leen mbokk ak mag dañuy jote, mag ak rak. Waaw, dañuy jote de, mu leen di neex di leen naqari, dañuy jote. Waaye mag ak rak bu déggoo dëgg, seen xol yi bokk laaf cat, dañuy jote, waaye dañuy kottantewaat, yoonu kenn du si ne. Waaye bokkut ak mag ak rakk yoo nga xam te ne danooy soxor iñaan, boobu du benn. Déggoo leen li ma wax, suma frère yi mën ngeen maa jaxase ku ne, waaye ñii mënu ne, impossible. Xam naa li ma wax, impossible. Man maay seen sœur préférée. Xanaa neex ñu ngi naan sunu thé à la menthe, saliment parlant, sous le soleil et les palmiers, savoureusement parlant. Xaaral ma guux, bismillah, mu rees a jàmm. Ëpp la te loolu law mbaqus la de, saf na sàpp waaye ah saf na moom, saf na menthe, saf na pastille, foofu toj. Waaye avant tout, et c'est vrai, mes frères et moi, on se dispute parfois, mais on s'aime et sincèrement, et je vous jure, loolu moom benn dem leen buddi seen coox yi. Soo leen waxee trier, compter seen coox yi, dem compter ko. Waaw, mën ngeen woote waat ne Soso loolu la ñu wax, ngeen baram seen bopp, mer ñii mer mer, ñii bëgg ree ree. I don't care, mënoo leen si dara, loolu baaxut. Ngeen bëgg ma jaxaseeg àddina, c'est pas bien. May nit yi jàmm, c'est pas parce que genre yow nit jéppi nga ko, bëgguloo ko, après nga bëgg ko dëddale ak ñëpp, jaxase ko ak ñëpp, surtout ñu mu bokkal ndey ak baay. Et ndey ak baay dafa fort, yow dafa fort de. Loolu du yëfi nit. Loolu li ngeen di wax noonu, xanaa xamoo ñun dañ leen di ragal. Man yenn nit yi ñëw nii wax dara ci suma sœur yi, man au fond mën naa laa ragal na. Waxoo la nga xamante ne genre exemple yow boole wooñu, yaa ngi wax la nga xamante ne mooy yaa ngi may jéem a jaxase wala dara. Au fond man dama lay ragal, c'est la vérité. Lu sensible la, lu sensible la. Bu leen si dugg wala di wut nangam, di yokk, di wut farfar ndoo comme topp kaa te du dafa rus. Mi ngi naan ma soo débloqué ma, ma baalu la, damaa rus. Te du yow la ñu fayoon ngay fen rek, ñu fay la ngay fen, teg sa kilo dibi, laaj sa thé à la menthe. Jour boobu reeree woo mu xam sa wala sombi rek, toog di teppeeku di fen rek. Soo wax ñu ne la saaga ko nga rek nga commencé saaga, nga dem ba dugg ba ci biir rek rus. Waaw, loolu di yëfi nit. Laaj sa benn dibi wala michu see ketchup.
Laal sa moutarde rek, toog rek jaay sa ngor. Ah, du noonu, du noonu, du noonu. Ni da ngay dal nga tey, mais looy ngay am, nga am ko ci ngor. Waruñu laa fay rek wala neexal la benn téléphone portable wala lu mënti doon rek, nga teg benn zayd rek commencé wax. Wala nit ki wax lii rek nga yokku, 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 dem jàllale ko neneen. Fekk Soso ñoo ne la: "Eh, kaay ñu naan ataaya." Wala mu ne la: "Man de sama frère laa doon naanal ataaya." Xam nga loolu laa wax exemple. Yow nga dem doon rambaaj, doon finiste, doon seytaane, doon lépp. Ñoo ne Soso de waxew ko noonu, dafa ne ah, ataaya de bi nga ko defee neexul, tas la, baaxut. Suma yaay yareew ma loolu. Ñun de mujj ñun fin ñi nii, ñun ñu mujj ñi nii, yareew ñu nii. Dafa seere ci ñun, pompeloo ñu 100 fois, xaw maa, gisuma, dégguma. Ba sama mag bu góor bi noonu la mel, duy fen, du wuruj te du jaxase. Su kontaanu si man, daf ma koy wax aussi, parce que nous sommes les derniers. Laaf cat, may taaw bu may caat bu jigéen, muy caat bu góor, noonu la demee. Kii moo ma mag, ki ngeen di wër fii naan Soso sa mag bi, sa ngeen naan ko Soso de sa mag bi di la wax, sa mag bi Soso di la wax. Doo leen bàyyi fen. Man rakkam la, te man Europe laa juddoo, laa astafurlaa, laa màggee, dama faa yàgg, def naa fa 17 ans. Donc man su mën naa taxaw ne nit: "Et arrête, tu arrête de mentir", du dara si man, parce que dama dem, dama, c'est vrai, peut-être du lu baax ba dama jël culture boobu. Su ma koy wax du ma ko tey, parce que ñoom foofu "arrête, tu mens" du dara si ñoom. Tubaab soo ko fenee xamul masla, danaa la "arrête, tu mens" direct. Su la bëgg suturaal, danaa la "arrête de mentir". Loolu dama ko jël côté boobu. Soo fenee damay, du ma ko tey, dama naan la "arrête, tu mens", fekk loolu du dara si man, like ba peut-être lu grave la fii Sénégal, parce que mënoo toog fenn après ma ne la wax nga dëgg, fekk man jàppee ma ko dara, tu vois. J'ai juste dit ça par sincérité et puis voilà. Après nit ki moo dul comprendre, jaare ko reewande wala dara. Naafiq, naafiq, naafiq. Dugg ngeen fee faste coq yi, faste ngeen coq yi ba ñëpp ñiy def tiw aw gauche, ñi def tiw aw droite, ñiy bonde laal plafond bi, ñiy bonde egg terre. Faste ngeen foofu niveau boobu, coq yooyu ba saf na. Bu leen faste coq fii, maa leen ko ñaan ci jëmmi yonent bi sallallahu taala wa sallam. Waaw, ak jullite gi ngeen di woote, ñii di woote murit laaf cat, ñii woote tijaan, ñii woote xaadar, ñii woote mambaay. Ah, bu leen di faste coq waay fii, bu leen ko fas de, dama leen koo ñaan. Ku ko nar a fas, yàlla na la Yàlla alak. Yàlla boo reesal, Yàlla ngay lekk toog di doxal rek. Yàlla bu la Yàlla rey de, waaye Yàlla ngay lekk toog di doxal rek. Soirée bi nga koy doxat, foo toog doxat, doxat yu fort. Xam nga loolu daa garaaw, xam nga loolu dafa garaaw. Boobu feebar, waaw. Xam nga loolu rek, foo toog doxat, di dox di doxat, di wax di doxat, dafa garaaw. Yéen a ngi ree, Yàlla mën na leen ko teg nag. Ngeen ne waa lii moom yéeme na di, mbaa du Soso jugul, fekk juguma.